Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom guddal fanam te wéral ko, di nuyu Cheikh Ahmadul Mokhtar mi nga xamante si nii moom mooy xalifab Daarul Xudos. Naka noonu di nuyu jëwrinu Daarul Xudos, Serigne Cheikh Madina mi nga xamante si nii moom mooy xalifab Serigne Mbacke Madina. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, fas yéene ànd ak yéen ci seen xibaar yi màggal gi nga xamante si ni mooy màggalu Thiéyène Jolof. Tey jii le 3 janvier 2025, ñu fas yéene ko ànd ak yéen. Xibaar nag danañ leen ko toppal mbooleem li nga xamante si nii moom mooy xew ci màggal gi nga xamante si ni mooy màggalu Thiéyène Jolof. Lépp li nga xamante si nii mooy amee ci màggal gi rek, danañ leen ko toppal. Danañ dem ci commission bi nga xamante si nii mooy commission organisation bi, ànd ceeg Serigne Moustapha Ndoye. Naka noonu tamit danañ leen demal ci commission bi nga xamante si nii ñoom ñoo yor li nga xamante si ni mooy mbooleem installation di bâche ci mbooleem màggal gi nga xamante ni moom la ñuy dëgmal nii. Naka noonu tamit danañ ànd ak yéen ci mboolem dongay ahlu tarbiya yi nga xamante si nii dañoo am taxawaay bu mag a mag a mag ci màggal gi bu baax a baax a baax. Naka noonu tamit danañ ànd ak ki nga xamante si nii moom mooy danañ ànd ak ki nga xamante si nii moom mooy jëwriñ ci kër gi di dem. Danañ leen demal ci kër Serigne Lamine Mbacke mi nga xamante si nii moom mooy Serigne moom Serigne Mbacke Madina, ci mboolem programme yi nga xamante si nii am nañ ko fa. Naka noonu tamit danañ dem fi nga xamante si ni moom mooy ci pour bi nga xamante si nii fa la Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul fa lañ ko daan lakkal mburu mi nga xamante si ni moom la daan jëfandikoo. Kon mbokk yi, ñu taaxeerlu tuuti, ñu ñëw ci xibaar yi.
Sëriñ Mbàkke Madina ko daa def ci bis bu set, balaa njël mu jàngub kaamilam nag ba sëpp ko. Sëriñ Mbàkke daa def alxuraan muy ubbi waxam, balaa xëy wax ak nit faw kaamil mu jàng ko.
Ni leen ko dégtale woon rek, moom la ñuy fas yéene ànd ak yéen ci liggéey bi. Ñu dem ci nga xam fi nga xamante ni moom mooy commission organisation, ànd ceeg Serigne Moustapha Ndoye.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di nuyu waa Madina F, di leen siyaar, di wax man maa jiite organisation, Moustapha Ndoye, di président communauté organisation bu département, région yëpp daal, national daayira Sëñ Mbàkke Madina ci réew mi, maa ko jiite. Comité pilotage ci yéen bi it, Yàlla dogal na maa jiite organisation bi. Waaw, mu mel ni comme lii nga xamante ni mooy liggéey bi di organisation bi, mel na ni ay ati at ñu di ko def, waaye ren jii mu mel ni am na yokk guñ ci gis, ndax diggante lu tolloog 6 weer ci kanam bin jàppee màggal gi ak léegi, organisation am na ci pàcc bu am solo, ndax daa mel ni gis ngeen ni màggal gi dikkagut, waaye organisation daa baaxoo mooy njëkk ci barab, mujj fa defar ko ba nga xam ne bu ñëwee dal yeeg yëpp dana am solo, rawatina li nga xamante ni moom lañ fay xéewloo. Loolu tax na nag def nañ ci ay dox, def nañ ci ay waxtaan, jënd nañ li nga xamante ni it mooy li war a dem ci bis bi lépp, ba lépp yemb na fi ne. Lépp loo xamante ni daal mooy jëm ci bis bi, wala ay dal wala baas, lépp loo xamante ni def nañ ko, war nañ koo def, def nañ ko avant bis bi ñëw. Te tey la ajjuma, suba di màggal gi, nga xam ne ku dikk da nga fekk ñu jekk lépp noppi na. Waa bisu suba bi niñ ko waajale moom mooy bernde ak jàng, waaye bernde yi nga xam ne moom lañ ci yor nag, Yàlla dogal na jënd nañ ci loo xamante ni moom képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu ak foo nekk ak foo mën a ne, soo dikkee doo xiif doo mar, ndax lépp yemb na fi. Ñi ngi nii taal nag yaa ngi nii, leneen a ngi nii, lépp loo xamante ne ni budget waañ rek la, mat na 3 millions wala 4 yoo xam ne ngir bernde képp lay doon, bokkul ak budget baas yi. Waaye nag sëñ bi mu am tuuti ay jafe-jafe yoo xam ni am na ci liggéey bi. Mooy lan? Ku ne xam na matériel dafa xaw a jafe. Mu mel ni fédération bi wala comité pilotage bi amaguñ matériel bu daje benn place boo xamante ni da nga koy mën a wuti, da nga koy fu ne da ngay dem di ko wuti, da ngay abbi, da ngay luye ji, da ngay lu ne nga di ko def dajale benn place ba mu daataa ñëw. Ndax depuis alxames ba léegi am na ñu fi ñëw di lijjanti bagage, nga xam ne sax kilifa gu baax wala benn mag mu baax koo xam ne ci kër gi la bokk moo nu jàppale ci liggéey bi ba yembal nu muy baas yi fi ne, waaye bu du woon loolu dana gën a jafe. Kon ñoo ngi sàkku comité pilotage bi wala fédération bi wala képp kuy dégg suñ kàddu te bokk ci kër sëñ Mbàkke man, matériel bi loonu ci mën a jàppalee ba boo liggéey mu yemb nag nu ci dimbali, ndax organisation yi daal ñun li nuy sunu jafe-jafe mooy matériel.
Naka noonu mbokk yi, ginnaaw bu ñu jógee ci loolu, danañ dem fi nga xamante si nii moom mooy ñi nga xamante si ni ñoo ñor commission installation du bâche bi, ñu ànd ci ki nga xamante si nii moom mooy Serigne Mbacke Madina Niass.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki julli yi, mbokki taalibe bi, ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di naan Yàlla defal ñu jàmm ju bëree bëree bëri. Ki nag ndongo lu xeebu la, ñu koy wax Serigne Mbacke Madina Niass, topp ci ki nga xamante ni moo jiite baas di Serigne Moustapha Mboup. Waaw, ñu sant bu baax a baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal jàmm bu baax a baax.
Ñu nag ñoo topp ci ki nga xamante ni moo jiite baas, muy ñu koy wax Moustapha Mboup, waaw.
Naka ngeen waajalee liggéey bi nga xamante si ni ci ngeen nekk nii ci wàllum baas yeeg yooyu ci jëm ci màggal?
Waaw, liggéey bi de waaj nañ ko wàccaay wu mucc ayib. Mën naa ni ba avant weer wi teru lañ ko dala waaj ba ñu ba suñ jon Yàlla tey nii ñu ne suba la des si màggal ba ginnaaw suba. Ñun ñi nga xamante ni talaata ba léegi lañ fi ñëwoon ci liggéey bi, ànd kook ñi nga xamante ni mooy suñu mbokk yi, ñuy ànd bu rafet. Ci talaata ba léegi ñu nekk ci fu baas am ñu jëli ko, fexe ba taxawal taar lu taaral dëkk bi, ngir dëkk bi ñu nga xam ne taxawaay bu am solo la si booy taxaw. Sànq ba léegi, ca talaata ba léegi ñoo ngi ci waar wi di liggéey. Biñ fi ñëwee ba léegi nag, baas yi mën naa ni fépp fu baas fu nit war a dal rek, mën naa ni taxawal nañ ko ay baas ba nga xamante ni fu waay mën a jógee ci région yi rek, dalal nan la, préparé nañ la foo xamante ni incha Allahu rabbi sa daluwaay bu baax lay doon, boo xamante ni jàpp nañu daal incha Allahu rabbi lépp dina taaru, te liñ fi indi tamit mën naa dina doy ba ëpp sax incha Allahu rabbi. Waaye lépp loo xamante ni daal soxla woon nañ ko, mën naa ni dana des ba képp koo xamante ni bëgg nga sax mën nañ la cee joxaale, ndax lu taaral dëkk bi rek lañ bëgg incha Allah. Gan ñi ñëpp tamit taaral tegal kii plat, tegal nañ leen stratégie plat boo xamante ni fu waay mën a nekk rek, boo dikkee incha Allah préparé na sa dal boo xamante ni boo ñëwee rek fa ngay dal incha Allah.
Naka noonu bi naaw bu ñu jógee foofu noonu, dañ leen di demal ci fi nga xamante si ni ñoom ñooy dongay ahlu tarbiya, nga xamante si ni ñoom ñooy dongay kër Serigne Mbacke Madina yëpp. Ci taxawaay bi ñu ngi fas yéene cee ànd ak Serigne Cheikh Thialaw.
Bismillah arrahmani arrahim. Xawnuka yaa muhin wa bika nastain, la hawla wala quwwata illa billahi aliyil azim. Ginnaaw bi ñu sante suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi sant ka santaat a cheikhina Cheikh Ahmadul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg. Mu mel ne bu ngeen déggee seen kàddu ci mbokkum daara Cheikh Thialaw, di membre ci culture, di leen indil ay kàddu yu gàtt rek ci liñ doon waaj ba tey. Mu mel ni ay at at ñu ngi koy wàcc, ñëw ba ci weer, ñëw bañ ne suba la, muy waajtaayu màggalu Thiéyène Jolof édition 2025, ñëw fii ci Thiéyène war fee def màggal gi. Loolu lañ leen war a présenté ci mbokkum ci kàddu gi Cheikh Thialaw. Jërëjëf mbokk mi, ni ñu waaj a liggéey mooy ni ma ko waxee rek, ni ñu ko tàmbalee woon waaj, mooy sëñ bee ko digle, muy fàttaliku 5 at yi sëriñ bi defoon Thiéyène, jàng fi 1000 kaamil. Ñu fas yéene koo ñaanal ci ndigalul sëriñ Cheikh Mbacke Madina, ginnaaw bi mu ci amee ndigalul sëriñ Muntaxa mi xalifa général kullu murit, am ci ndigalul Cheikh Ahmadou Mokhtar mi xalifa Darou Khoudoss, ñu am ci ndigalul suñu sëriñ sëriñ Cheikh Madina, mu santoon ñu ñu waajal ko ci woo mbokk yi fu ñu mën a nekk ci àdduna, ñu ñëw waajtaay waajal mooy waajal màggalu Thiéyène Jolof 2025 samedi. Waajtaay wi nag dara jiitu ci njàngum alxuraan ma ñang ca dana ci tey ci ajuma am na bisu way dawlu bu ñuy def it, danañ ko jagleel mbooleem bépp way dawlu boo xam ne nekkoon na ci daara ji te jiitu ji. Tey buñ demee ci ginnaaw takkusaan danañ ko ñaan, danañ ko def incha Allahu rabbi, ngir fàttali ko mbokk yëpp nag. Loolu daal lañ ci tax tàmbaleegun incha Allah. Ahlu tarbiya, li seen taxawaay si màggal gi mooy ahlu tarbiya mooy ñi nga xam ne ñoom la seeni waajur jëloon joxoon leen sëriñ bi, ndax Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ne kullukum raaxi wa kullukum mas'ulun an raahiyatihi. Képp ku ne sàmm nga te ëllëg yawmal qiyaam des na la laaj la nga doon sàmm noo ko sàmmee. Ma ne loolu nag kenn génnu ci, ki nga xam ne yilifoo kenn sax sa jëmm ji sax ab sàmm nga te des na ko laaj. Loolu nag sàmm moom benn la, mooy nga sàmmal sa bopp wala nga jox ku matub sàmm sàmmal la. Ñu nag waajur yi bi ñu xoolee gis sàmm bu mat sàmm muy Serigne Cheikh, ñu boole ko ñun mu sàmm ñu, aar ñu ba jàngal ñu, yar ñu, yiir ñu, am yitte ñu war a taxawu nag njaboot gi ci yar leen, ci jàngal leen. Sëñ bi sant ñu war a woote màggal gi ngir soññante, ndax dama koy wax toujours ne sëñ bi ku dul Yàlla, sëñ Cheikh Mbacke Madina moo la ëpp yërmaane ci bindeef yi. Waaye boo gisee coono yeeg yëpp mu di woote bis bu mett, bisu Thiéyène bi, ngir yéene nit ñi aw yiw, yéene yiw jërë jiitu ci jàngu alxuraan, ni ma ko waxee di koy waajale njàngum alxuraan, fàttaliku ñaanal Serigne Touba. Loolu mooy waajtaayu culture. Tàmbali nañ ko nag ci réew mi fépp, ñëpp yëg nañ ko, waaye ñu bàyyi ko xel bu baax a baax rek ci njëkkee ko daal ci njàngum alxuraan, dalal gan ñi, berne leen, ndax berne day ñaar: berne ruux ak benn yàpp yaram. Ñam yi moo jëm ci yàpp yaram yi, bu dee ruux gi nag mooy alxuraan ak xasida ak sikkar, salatu ala nabi. Loolu mooy ci li gën a yitteel nag, ñu koy waajal fu ne, ñu ngi koy waajal mbokk yi, noonu daal la demee kon. Fii de jafe-jafe yi ñu ci am mooy wàllu yoon yi diggante Bulal ak Thiéyène moom bëgg nañ état Sénégal taxaw ci bu baax tëlil ñu ko, ndax xaw naa métti lool. Bu dee wàllu kuraat amagu fi, Ay groupe la ñu indi ko utiliser, te it xam ne ku ne xam ne dëkk war naa dépassé loolu. Waaye ni ñu ko waxee, loolu mbokki taalibe yi lañ ciy soññ, ndax Serigne Cheikh Mbacke man ku ko xam, xam du sonal kenn ci dara. Kon mbokki taalibe yi, mbokki ñu ñoo ci war a taxaw ba li ci dëkk bi war a yelloo lépp mu am ko, ndax ci nag day patrimoine mu yoonu murit, titre foncier Serigne Touba la, moom la Serigne Touba njëkk am ci dëkk bu mu moomal boppam. Serigne Cheikh Madina wuutu ko ci loolu. Kon ñu ci woo ñëpp ñu taxaw ci lu dëkk war a am rek, ci hôpital ak ya ci aji yëpp, ñu ngi koy dagaan di sàkku képp ku ci am ak kàddu daal nga dimbali ñu ci.
Naka noonu mbokk yi, ñu demal leen fi nga xamante si nii moom mooy pour bi nga xamante si nii fa la doon lakkalee Cheikh Ahmadou Bamba mburu mi nga xamante si ni moom la daan jëfandikoo mbooleem ak njabootam, ñu ànd ci ak Serigne Cheikh Sarr.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen waa Madina Info, ñu ngi leen di nuyu lu bare bare bare, di ko tàmbalee ci sëñ Mbàkke Touré mi ak yéen ñi mu àndal, di rafetlu liggéey bi, di rafetlu taxawaay, di ñaan suñu borom defal leen ci tawfeex, defal leen ci lu kawe seen jot ci barke sëñ Touba. Waaw, pour bi de li ko waral mooy sëñ Touba bi nga xamee ne jóge na gànnaar ñëw fii 1907, dafa sanc kër gi la tudd ko Daaru Xuddoos, Daaru Rahman. Ca déwén sa mosu ñëw fii sanc ko Daaru, tudd ko Daaru Xuddoos. Booba nag lañ ko defaloon, booba lañ ko fi defaloon pour bi. Nee na nag benn taalibeem bu naan sëñ Issa Diène moo ko fi defaloon, ñoo ko jëraan lakkal mburu. Nee na nag man fii nekk booba réew mi daa taroon lool. Bi mu fi defee pour bi leen dama leen bëgg a tàggale ko xiif. Nee na moo waral mu defal pour bi. Pour bi nag buñ ko fi def ci biir këram la newoon, ci biir kër gi la newoon. Bi ñu lotisee dëkk bi rek la kër gi génn nii, waaye pour bi ci biir kër gi la newoon. Mu doon pour boo xam ne li waa kër gi daan jëfandikoo, waa kër Sëñ Tuubaa gi yëpp fii lañ ko daan saytoo di ko fi defare, ñu ko fa daan jëfandikoo. Bu ma saan am gan gum fonkit daana la ci jox ci mburu mi. Moo tax nag benn demee ba sëñ bi jógee fi nag ba dëkk bi raaf, benn delluwaatee ba 1981 sëñ Mbàkke Madina sañ siwaatee, boobu la indiwaat sama baay, mu xool pour bi. Nee na booba nen bii ci kaw dafa tojoon, mu fekk ñetti garab sax ci kaw, mu dagg ko. Moom moo ci njëkk a liggéey mburu ginnaaw sëñ Tuubaa. Léegi mu ko liggéey mburu nag, booba fekk sëñ baa ngi Madina, mu fekk sëñ Mbàkke Madina yët ko mburu mi. Ba mu ko yëtee mburu mi daal moom, waaw, mu xamal ko ne daal mburu maa ngi nii. Ginnaaw bi nag suñu waajur moom 2013 la fi jóge, boobu tey ñun ñoo fi nekk di ko saytu. Waaw. Jafe-jafe pour bi de moom bon sañoon ñu defar ko ba moderniser, niroog jamono rek, méngoog jamono, defar ko ba fu murid yi mën a nekk mu fekk leen fu mburu mu fekk leen fa. Loolu moom bon sañoon am ko, waaye nag ba tey ñu ngi koy yaakaar rek, ndax sëñ Tuubaa moom boo koy liggéeyal ñaari liggéey ba boo ci sa xëy na ci rek, xëy na lu ne ci sa kanam loo yóotu rek suñu borom mën na koo jàppandal. Bu sottiwu tey it xëy na suba mën naa sotti. Ñu ngi ciy rafet njort nag. Ginnaaw bi sax dañ ko doon yeesalaat nii, ñoo ko doon defar nii, waaw, ba xadd daanaka moo ci des ak defar buntu yeeg fenêtre yi. Waaye ba tey daal moom daal ñu ngi ci daal, waaw, ñu ngi ci, fas nañ ko yéene daal bu neppee ci lii itam leneen loolu man lu koy tax a méngoog jamono ak lu koy taaral rek moom soob yàlla ñu itam den ko def incha allah.
Waaw. Si ni moom mooy kër Serigne Lamine Mbacke, ànd fa ak Serigne Madické mu dégtal ñu mbooleem li nga xamante si ni moom moo xew foofu ci kër Serigne Lamine.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah waa mbokk jullit yi, rawatina mbokk taalibe yi suivre Madina Info di waa kër Sëñ Mbacke Madina. Ñu leen ziar ku nekk sa tur ak sa sant, di leen gën a dalal fii ci Thiéyène Jolof. Maa ngi tudd Madické Ndiaye, di taalibe Cheikh Mouhamadul Amine Mbacke moom sëñ Mbacke Madina. Ñu bàyyeekoo Thiès depuis démb ñëw ci màggalu Thiéyène gi. Waaj nañ ko nañ ko daan waajee at mu jot, ndax bu Thiéyène jub see rek sëñ moom da cee am cër, moom sëñ lan moom sëñ Mbacke Madina, ndax magam ju tedd ci muy sëñ Cheikh Bombale da ko cee cëral. Moo tax wàccaay yi day gën a teel, ndax dañ daan ñëw rek dal ci kër gi, waaye mu sàkku woon fi bërëb boo xamee ni mun na fee defar ba mu yenj, ba nga xamee ni kuy mboqam ñëw boo ñëwee mun faa ànd ak moom ak waa Thiès mun caa dal. Sëñ Cheikh Bombale ci tedd nga am, ci baaxam ak ci yaatoom, jël bërëb bi nga xamee ni moom la jagle woon boppam, muy fii ñu nekk nii, mu ne dinaa ko jox Lamine, ndax bu ma ko joxee rek bu neexee yàlla li ma ci bëgg dinaa ko am. Te tamit loolu am na, ndax daaw bi ñu ñëw ci wàccaay màggal ci yéen mu jàmp lool, benn néeg lañ fi sampoon bu ànd ak douche intérieure. Fi mu ne ful nañ ko ba war a yi for yi nekk na fi. Ren sëñ bi waaj na wàccaay boppam boo xam ne indi nañu ay bâche yu doy, moom sëñ leen moom sëñ Mbàkke man na bâche yu doy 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 ci Thiéyène, nga xam nañ ko làng ak waa dëkk waa laay dëkkoo du jóge ba sowu ñëw fépp foo xamee rek bâche yi teewoo na ko ci Thiéyène gi rek. Ren ji sëñ bi waajal na ko ba ñu am ko, muy ci biir kër geeg ci bâche bu mag bi nga xam ne fa la jàngi war a am ak cérémonie officielle bi, fi ñu war a defaree kii yeneen cérémonie yëpp, ak ci kër yi dal yi war a am yëpp am na. Fii nag ñu nekk ni mooy keppaaru sëñ Lamine moom sëñ Mbàkke man na bi nga xam moom la ko sëñ Cheikh jégleel. Dafay gis ngeen ni xadd nañ ko xaddin boo xamee ni wutewul ak dalu Dakar dara. Te fii Thiéyène ko xam ni mu soree, nga xamee ni diggante Thiéyène Jolof ak Bula rek 18 kilomètres la, nga xam ne amul tëli amul dara, rang la. Kon ku mën a sañ mel nii Kon liggéey Sëñ Tuubaa ñor na la. Kon daal nañu xam ni fu ñu ku ñuy seen rek na nga xam ne màggalu Thiéyène suba la, tey ji àjjuma ñi gan yaa ngi ñëw. Bu ko defee képp ku waajoon tamit na nga gën a gaaw a ñëw, ku waajul woon na nga waaj ñëw ci màggal Thiéyène gi nga xam ne Sëriñ Tuubaa rek moo ko moom te moom lañ koy jagleel. Bu defee dal yi yaat na, fu ci waay mën na naa dal, rawat na ko sëñ la moom sëñ Mbàkke mën na lépp mat na ci wàllu wàccaay xéewal rek fu nit war a mën a ne ba nga xam ne doo am benn jafe-jafe, lépp daña. Kon daal nañ xam ne ñi ngi santaat Sëriñ Tuubaa, di sant Sëriñ Mbàkke man na mi ñu yaakaar, di sant jëwriñam bi nga xamee ni mooy gaynde gi, muy sëñ Cheikh Bombali, moom mi xalifa sëñ Mbàkke man na nga xam ne taaral na dëkk bi, yaatal ko, lotissé ko, indi fi courant, ndox mi ñëw, dal yi yaatu ba nga xam ne ku ñëw ak foo mën a jógee ci àdduna rek, boo ñëwee rek di nga xam ne Thiéyène gi fu ab jullit war a ñëw, rawatina ak taal bi la. Kon ci loolu lañ nekk ni ci liggéey bi.
Kon mbokk yi, li nga may li nga xamante si nii moom la leen fi indiloon ci wàllum xibaar yi nga xamante si ni moom moo jëm ci màggalu Thiéyène Jolof di atum 2025, war a doon le 4 janvier incha Allah, nga war a doon samedi le 4 janvier ci 2025 bi ñu nekk. Mbokk yi, ci kàddu gi Baye Dame Ndiaye ngeen ci àndaloon, ci technique bi Serigne Mbacke Touré, ci caméra bi Serigne Abdou Lahat Niang. Jërë ngeen jëf mbokk yi.